Li yëglekaay yi xëyee ci àllarba bi, dañ ci ànd ak Cheikh Diop. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar, mbaa jàmm nga am?
Alhamdulilah, jàmm rek soxna Naata, maa ngi lay fay, nuyu sama naataango ci plateau bi, nuyu mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
Ay ca Cheikh, ñu doore ak L'Observateur.
Aywa, ñu door ak L'Observateur, mbirum Thierno Ndomba ak itam Beydi Kane. Xam nga ne loolee mbirum escroquerie moom moo rek daal di laal lu ni mel la nga xam ne itam moom moo tënku ci li nga xam ne moom moo di bataille judiciaire bi. L'Observateur daal da ci dikk ci ñett ci ay ponk yoo xamante ni daal dina koy amal plainte yoo xamante ni moom Thierno Ndomba daal dina koy amal ginnaaw wàllu escroquerie. Xam nga ne loolee da ko rek daal di déposé moom maître Seydou Diagne, avocat bu Thierno Ndomba, ak itam lenn ci loo xamante ni nag daal dina koy annoncé jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di client wam, jëm si extorsion bu fonds ak itam diffusion bu fausse nouvelle. Benn ponk la woo xamante ni nag suñu ay naataango yu L'Observateur dikkaat nañu ci. L'Observateur leneen ci loo xamante ni daal dina ci dikkaat, bokk na ca diwaan bu Mbuur, ñeent ci ay couple yoo xamante ni nag dañ leen fekk ñuy def naka sudul noonu, wala boog dañ leen piégé ñuy def naka sudul noonu foofee ca diwaan bu Saly. Mia Guissé No Face, xam nga ni itam daal nañuy rek inondé réseaux sociaux yi ci li nga xam ne moom moo di seen ak divorce, doom bi nga xam ne itam moom moo moom No Face mi ngi bëgg a gis doomam, mu ne Mia Guissé may ko accès boobee. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 9 bu L'Observateur. L'Observateur ci loolee la rek daal di dikkaat. Gendarmerie ak itam douane, ñoom itam ñu ngi rek amal lu doy waar foofee nga xam ne moom moo di ca Noflay, cargaison wu 643 kilogrammes wu cocaïne woo xamante ni nag daal nañ koy traqué. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, gën beneen yéen kaay.
Jàll ci Enquête.
Contrat minier ak itam pétrolier, moom Ousmane Sonko, taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am ak gouvernement bi, les griefs de l'État la rek daal di dippee lu ni mel.
Le Quotidien, Cheikh.
Ginnaaw nag ba mu génnee foofee ca Ndungu Siin démb, amal na ab jano ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi. Dikkaat na ci ay points yu bëri, ndax jàpp na ne kenn mënu koo noppiloo fii ci réew bu Sénégal. Taxaw seetlu bu mu def, jàpp ne du yoon, dina génn wax ak askan wi. Bokk na ci kaddu yi nga xam ne daal na koy biral moom Moustapha Diakhaté, nee na ñoom Ousmane Sonko ak ñooñam ak président Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñoo raw gu ñaafier, ndax itam Sonko am na raison ngir rek daal di ne moom Diomaye dafa rek manqué li nga xam ne moom moo di autorité ak yenn ci ay ponk yoo xamante ni dikkaat na ci moom Moustapha Diakhaté bi mu génnee ca fa nga xam ne moom moo di kaso bi.
Ñu xool Le Soleil.
Évaluation wu code pétrolier ak itam gazier ba si sax li nga xam ne nag moom moo di minier, état bu Sénégal taxawaay wi nga xam ne nag daal dina koy am ci mbir mu ni mel, yenn ci ay réformes yu cadre juridique bu secteur extractif bi nga xam ne itam lenn ci luñ ci visé. Mu mel ne Le Soleil national ci loolee la rek daal di dikkaat, ñaar ci ay ponk yoo xamante ni jot na ko jukki ci loolee. Moom Le Soleil ci la rek daal di amal aw taxaw seetlu. Ginnaaw Le Soleil, ñu àddu ci beneen yéenekaay.
Libération.
Blanchiment illégaux massif jëm ci li nga xam ne moom moo di réseau électrique bu Sénélec, Fotal Service SARL, la laverie de la fraude. Loolee mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Libération. Soxna Naata, ginnaaw Libération, ñu xool beneen yéenekaay.
Muy Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci lu yitteel lool aji góorgóorlu yi, mu di ceeb, diwlin ak yeneen yu ñu xeetoo, maanaam dund gi bu ñu ko rek daal di tënkee. Nee na nag ku moywul mënees nañoo dem ci yokkum li nga xam ne rek moom moo di njëgum ceeb bi. Wax na itam li nga xam ne nag moom moo di njeexital yu njëkk yu li nga xam ne nag moom moo di plan wu redressement bi. Jàppale 100 boo jël 10 yi jëm ci yokkute li nga xam ne nag moom moo di riz brisé bi. Loolee benn ponk la woo xamante ni nag mi ngi ci Tribune. Ginnaaw Tribune, ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu xool Walf Quotidien.
Walf Quotidien mi nga xam ne itam daal dinay dikkaat ci li nga xam ne moom moo di conclusion wu dialogue national jëm ci système politique bi. Opposition bi jamono yi nag li nga xam ne nag moom lay ñaawlu bokk na ci passage en force. Loolee la rek daal di xëy fësal. Page 3 moom moo rek daal di dikkaat. Moom nag mi ngi wax ab document boo xamante ni nag nuppiwul, maanaam inachevé ak itam non consensuel. Mu mel ni nag foofee la rek daal di jukkee moom Walf Quotidien.
Ñu jàll ci Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci renvoi devant la juridiction bu jugement bi mu soxal mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Jérôme Bandiaky. Loolee nag daañu ci taxawaat ci chambre d'accusation 18 fan ci weeru août wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Mbirum ki nga xam ne moom moo di mission commando à Madrid, Thierno Sall sur les traces de 37 milliards de francs CFA jëm ci li nga xam ne moom moo di projet ASER à Pau. Soxna naata, ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci Vox Populi.
Vox Populi ak itam opposition bi nga xam ne itam daal dinay xutti li nga xam ne nag moom moo di rapport ak itam yenn ci recommandation yi nga xam ne nag jàpp nañ ne amul fenn fu mu tegu jëm ci li nga xam ne moom moo di dialogue national bu 28 mai atum 2025 jëm ci li nga xam ne nag moom moo di système politique bi fii ci réew bu Sénégal. Douane nationale itam ak taxawaay wi nga xam ne moom la amee douane sénégalaise wile, yenn ci lu mu nangoo ci ay samba boy. Loolee Vox Populi dikkaat na ci bu baax a baax.
Source A, Cheikh.
Source A dikkaat moom itam ci opposition bi, taxawaay wi nga xam ne daal na koy am ak lenn ci loo xamante ni d'accord ko ak gouvernement bu Sénégal ci lenn ci lu ñu tënkoon te ñu jàpp ne boobaak léegi mataluñu ko, ndax jéego yi nga xam ne moom lañ ci doon def demuñu ba jeex. Loolee la rek daal di xëy fësal moom Source A, yenn ci ay ponk yoo xamante ni itam dikkaat na ci, mu toll ci ñeent ci ay ponk. Ñaareelu pàcc yu ñu dikkaat gën ko faram-fàcce benn benn, baaxee ko mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias.
En attendant, Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ci révision bu contrat pétrolier, gazier ba ci sax li nga xam ne nag moom moo di minier bi. Sonko droit dans ses bottes, maanaam lenn ci loo xamante ni itam daal na koy teg fas yéene ñeel yenn ci stratégie yoo xamante ni daañu ci dem mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di wàllu pétrole beeg gaz bi ak itam minier bi.
Ñu jeexale Record.
Record dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di CHAN 2025 Sénégal Nigéria. Xam nga ne match boobee ñu ngi ko doon amal ni ki démb, 1-0 la rek daal di mujj. Ñoom gaynde itam gën a rek jajju, gën a taxaw itam rek daal di soobu ci jongante bi li mel. Libaas Gueye, homme du match, lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Christian Gomis, unique buteur. Loola itam mi ngi ci yéen kaay wile di li nga xam ne nag moom moo di Record. Record dikkaat bu baax a baax ci LSFP, nouvellement élu président, moom Babacar Ndiaye daal dinay décliner li nga xam ne moom moo di ay priorité, maanaam ci li mu fas yéene taxaw dëkkmal ko. Bu ko defee itam lenn ci lu mu war a joyanti mu daal di koy amal. Ñu waxtaanee lu soxal wàllu afrobasket jëm ci jigéen ñi, meilleure meneuse de l'afrobasket féminin mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 10. Moom Siara, nataalam fësal nañu ko. Mu mel ni nag loolee bokk na ci li nga xam ne mënees nañ koo jukki ci Record. Record bu ñu fàtte ne nañ koy amee noonu la ñuy amee li nga xam ne moom moo di L'Observateur, 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ñu taxaw ci ban yéenekaay, soxna Naata?
Jarul sori, Sud Quotidien, s'il te plaît, Cheikh, wala ci kanam poussaatal tuuti.
Ayca, ma
Voilà, ñu taxaw ci Source A, c'est bon. Merci beaucoup, Cheikh.
Jaajëf, tout à l'heure.
À tout à l'heure. Ci ñaareelu pàcc bi dinañ xoolaat yëglekaay yi lu ñu xëyee. En attendant, Alaaji.